Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo dem ci suñu tomb tey bi, ñu teg baaraam ci waxi Aïssata Tall Sall, jigéen joo xam ne ji ma yaakaar ne li mu nekk avocat moo tax làmmiñ wi saf-sap xorom ak suukar. Buy wax dangay yaakaar ne ab yonent bu Yàlla yónni la. Mu mel na moom dafa fàtte ni Sénégal am na fi ñu am xel na moom, te mën na am dàqu leen a jàng, ëpp leen expérience. Politique politicienne, waxi caaxaan rek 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 la ndaw soosu nekke. Ba ma ko xamee ak léegi, man sama soxna daf ma daan wax naan ma kii neexuma. Ma ne ko déedéet, bul ko teg ci lu subjectif. Bu lay naqari na fekk yow nga am loo mën a teg ci sa kanam, xam ni loola du la naqari la ci moom, waaye neexu la ndax jëmmam rek, loolu moom d'accorduma ci. Waaye maa ngi soog a xam lu tax kooka newoon neexu ko, ndax dégg naa ko tey ci benn vidéo muy wax ni enquête am na ci ñi nga xam ne ñoo jot a faatu ci 2024 bi ci émeutes yi fi xewoon fan yi passé. Su may tontu Aïssata, dama ko naan ci prix ci prix Aïssata, yaa gën a xam ni Sénégal enquête yi fi amoon ci étudiants yi ñu fi mës a rey, ci citoyens yi ñu fi mës a rey, amu ci daanaka benn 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 boo xam ne bi aboutir na. Néew na, néew na. Xanaa léeg-léeg nga dégg benn waay bu jam nit paaka, wala benn waay bu rendi nit, wala yooyu danañ ko enquête. Léeg-léeg nga gis mu aboutir ba am ay suspects yuñ ci jàpp, léeg-léeg ñu jàpp ci ku ak nit. Waaye affaire yi ay étudiants yu ñu fital ak yooyu, néew déggaguma ko. Ku ko dégg wax ma benn cas buñ ci mës a enquête boo xam ne bii enquête ba mujj na ci ñu ma jàpp ay nit daan leen, amul. Kon am Aminta, yow noppi rek nga war a def, dangaa war a noppi, topp ci réew mi di ñu tànqal ña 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 guddeeg bëccëg di wax rek, te yow li ngay wax amul benn sens. Dangeen a amuli doom yu dee ci lii, à commencer par toi. Amuleen doom yu dee ci lii, nekkoon du ngeen narge nit ñi naan enquête am na, enquête am na, enquête amul, wala bu amee fi yeneen enquête yu mujjoon rek fi la bii di mujj yépp nag, sans exception, sans exception. Dégg naa it ñu ni keneen doon na ko wax tey jii naan fetal bal bi nga xam ne moo rey xale bi ci Ndar, policiers yi tiirewuñu ko. Loolu déggoon naa ko fi, bëgguma ci woon sori, waaye foofu kon la tiitaange war a gën a amaat ci nit ñi. Mooy nekk réew mi kon kenn nekkatul ci sécurité, am na ay dof ak i bandi yu yor ay fital di circuler ci biir, mën a raaxaloo sax ci biir policiers yi di tirer nit ñi ay bal. Kon kan moo nekk en sécurité? Te loolu yéen yéen a ko war a assurer, yéen yéen a war a assurer sécurité citoyen yi. Su dee nag am na ñu mën a raaxaloo ci policiers yi di tirer ay bal, di rey ay gune, ba nga xam ni ñu koy jiiñ policiers yi di laam-laamee, loolu kon beneen wax la boo xam ne bii bu jara taxaw la. Kaso yi ngeen di jàpp nit ñi di leen ci tëj, ak a neexoon ñu jàpp leen tëj leen ci. Su ngeen ci boobaa ngeen di xam ne fi ngeen di dugal nit ñi pour un oui ou un non, foofa du foofa. Kaso bala nga ciy dugal nit, war nga xam ci yan condition nga ko ciy dugalee. Ñu ñëw ci waxi Cheikh Tidiane Gadio. Maa ngi jéggalu ab jigéenam boo xam ne bii sama jigéen la, fii ci dëkk bi la dëkk. Suñu relation nag àggul fenn fi, waaye xam na ma, ma xam ko, xàmmee ko. Bu ñu dajee nuyoonte, mën naa jaar ci sama sant, ma jaar ci santam. Kon kooko yoral naa ko xorma joo xam ne ji bëgguma sori ci frère am, waaye nag réew mi moom moo ñu ñor. Loola moom su ma ko mayoon ba noppi ca, kon xanaa dama war a noppi ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man ku ma bokkal ndey ak baay, su amoon tey ji lenn loo xam ne li ñu war a wax, la ma cay wax mooy ëpp li ma daan wax ci keneen ak keneen ak keneen, wala yaasu billah. Kon foofu laa toll ci mbir mi. Cheikh Tidiane Gadio, salaamaaleykum. Bi ñu nee élection Macky Sall jóge na fi, dafa fekk Abdou Diouf ci biir campagne am jamono yooyu la mu daan campagne bokk na ci passeport diplomatique, passeport de service, di ko pesar pasaree. Ñi mu ko joxoon it xam nañ leen, ñépp xam nañ leen ci réew mi, boole kook ay décoration, ay légion d'honneur ak ay xawma lan di ko joxe. Booba temps, ngeen baal ma baat bi, sagaru nit bu ne soo tëbee, boo doon fecc sax ñu woo la jox la légion d'honneur.
Loolu ñépp xam nañ ko. Bi Ablaye Wade dikkee, dafa fekk foofa saturé, ñu dindi moom. Su ma juumul, moom ca jooju jamono moom moo nekkoon ministre des Affaires étrangères. Ñu nangu passeport diplomatique gu jàmbur yi. Journaliste bi ne ko: "Li ngeen def, fu ngeen ko teg?" Mu ne ko: "Passeport diplomatique de, citoyen sénégalais yépp ñoo ci am droit. Retiré nañ ko, danañ ko joxewaat, waaye dañuy xaar ba xam ci yan condition lañ koy joxe, kan lañ koy jox ak lu tax ñu ko koy jox." Loolu la waxoon, ñépp tàccu. Man ci ñi tàccoon laa bokk. Ma ne: "Ah, loolu de yenu na maanaam." Waaye fañ ko joxe, moom moo doon joxe di ak nguur gi ñu koy ñaan ak président di joxali, keneen di joxali ci jamono Ablaye Wade. Dañoo dema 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 dem ba am na ci kër yoo fii ci Sénégal gi yoo xam ni passeport diplomatique ginaar sax am na ko fa ak xar. Boo bëggee tukkil sa ginaar, danga koy wutal passeport diplomatique. Boo bëggee tukkil sa xaj. Li may wax nag déggin la laaj. Nga xam ni ñoom dañoo mujj fu ne ñu def ko fa, ak i 8-8 ak i ay 4-4 ak i ay passeport diplomatique ak lu ne lu mel noonu. Kon moom amul lu mu wax, il n'a qu'à fermer sa gueule. May wax mu naan ay force vive de la nation. Sénégalais amul force vive fii Sénégal. Fii seuls les citoyens, seul le peuple sénégalais est une force vive. Ñi ci des ñépp, politiciens yi, ils ne sont qu'une poignée, benn ngëpp lañu. Maanaam tey ji boolu ceeb bu rëy rëy, benn tibb boo ko ci tibbee matul politiciens yi. Ay nulaar yoo xam ne yi rëyu làmmiñ dong, ay ambition politique dong moo tax ñu ñuy tànqal, di ñu tànqal. Kon ñooñu du ñu ay force vive. Ku leen xaar ci ay dialogue ak i nangam ak nangam, seen bopp képp la ñuy dialogal, seen bopp dong la ñuy lijjantil. Loolu moo fi nekk. Dégg naa Ahmed Khalifa Niass ci benn vidéo, benn audio, nga xam ni moom Goudiaby, Alioune Tine ñooy les mercenaires. Ndeysaan, mu naan ay élection yu fi am sans Sonko. Nga xam ni ñii, wallaay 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 wallaay, baat boo mën a jël askane la leen ko sax doo xam lan nga leen mën a wax ne lii lañu. Ay nit yoo xam ne ñii du ñu guddi, du ñu bëccëg, du ñu yor-yor, du ñu tàkkusaan, du ñu timis, du ñu marax, du ñu suba teel, du ñu gee. Ñoo xam ne benn couleur yoruñu ko benn. Wala yaasu billah, seen dund yi bon na, yàq ngeen seen dund. Goudiaby moom waxuma ay waxam, la ko dal ñépp xam nañ ko, da daan rafle ay marché. Loola ba mu demee ba jeex la tàmbalee génn di rëyu làmmiñ. Loolu ñépp xam nañ ko, ñépp xam nañ ko. Alioune Tine yii muy def, moom li muy liggéey, liggéeyam moo laaj lii, parce que ña muy ay collaborateur am, ña muy liggéey, ña koy liggéeyloo ñoo bëgg muy coow di def bruit, di wane ne mi ngi def ay médiation na. Te Alioune Tine, il ne représente rien. Macky Sall mii muy cëpp cëppil di wax, Macky jàppewul Alioune Sall torchon, Alioune Tine torchon. Wallaay, Alioune Tine moo waroon a xam boppam malheureusement. Ñu ñëw ci tomb bi nag nga xam ni moom laay waxtaanee. Sama benn mbokk moo ma yónnee ñaari audio. Amérique la dëkk, di ma tuumaal ci ne dama far. Àgg na sax xëy na wax ji dafa mel ne dama contre Macky Sall, dama ko bañ, dégg nga. Loolu yépp nag moom du ñàkk, am na ci plein droit gisee ni ko neex. Macky Sall defe naa ci 2 at lay toll wala 3 at, dem na fi Touba, coow am fa lu rëy lu ko topp. Yaakaar naa ne man bu paasee man ci Sénégalais doo lim ñaar wala ñett yu ko ca défendre ca loola. Loola jabaram dem na fii ci Touba, ñu jox ko am fu mu toog ak nit ñi def loola toole. Man mii maa jóg di ko défendre ca loola, parce que damaa gis ne ñoom duñu Momar Diagne. Ak lu mu metti metti nag, président de la République moom personnalité la, da yóbbuwaale ci kiiraayam googa jabaram su àndee ñu moom di dem, da koy yóbbuwaale ci kiiraayam googa. Kon ñooñu fu ñu wàcc duñ fa yem ak man, fu ñuy dox seen dàll. Te Macky Sall ku ne xam ne ne dàllam du sama yos yi nga xam ne bu ma génnee ci sama ëtt bi joggi dayu ginaar, ku ne xam na loolu. Kon Macky Sall moom dañ ko war a wormaal ci wàll woowu, ndax moom kat gan la fa te yéen a nangu mu nekk seen gan. Man loola laa waxoon ca jooja jamono. Kon ku ne kooku dama ko contre. Man réew mi Sénégal, yaakaar naa ne am na fi ñoo xam ne sama bët mosu leen gis, xaw ma fu ñu dëkk, xaw ma seen ndey, xaw ma seen baay, mosuma leen a gis ci lu dul photo wala vidéo.
Tudd nañ leen fi, wax leen fi kàddu yoo xam ne damaa taxaw loola dindi ko, ndax valeur yi may incarné ñoo àndul ak loola. Mu Ousmane Sonko mii muy wax ne dama ko far ca jamonoy coowul Sweet Beauté, wax naa ca wax joo xam ne ji ku ko dégg da ngay yaakaar ne dama ko contre, te déedéet, dafa am lu taxoon may wax loola. Ku ko bëgg a dégg, delluwaatal ca njàlbéen wax ja. Waaye ma dem ba ca biir xam ne Sweet Beauté weesuwul dara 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 lu dul ay pexe yuñ doon lal, du leneen. Te bu fekkee ne nag dem Sweet Beauté, ñu ne waaw, jigéen góor nan lay demee, ñuy raay yaramam, ñu koy taab dàmp. Waa ma ne maire bii nekk ci koñ bii, sa dënn bu rëccee, boo daanoo ci garab nga dem mu lay dàmp, lu muy def? Su dee yow yaa sentir besoin ne sa yaram, te loolu de moom la Ousmane Sonko wax, donte man loolu am na ca am naa réserve ca yooyu yépp, waaye loolu itam doo su ko dàqal. Kon yaa maire, yow mii dem ca maire bii ci koñ bii, mu jàpp sa yaram bii di ko motoxal, di ko dàmp, di ko bës, soriwu leen nag ci sharia, soriwu leen. Kon loolu paa bii yore di dàmp jigéen ñi fii ci suñu dëkk bi, am na fi, am na beneen dëkk, nga xam ni jigéen ñi ak góor a ca yem, ku ci sa yaram metti wala ngay soog a wasin, da ngay dem mu dàmp la, delloowaatal la sa yaram. Te pourtant loolu lépp de nit ñi dañ koo bëgg a jéggi di wax leneen. Moom nag ñàkkul fu mu far, comme nee na damaa far, xëy na ni may wax ci Macky Sall moo ko neexul, kon dama ragal ne dafa far ci Macky Sall. Sénégal nag ku fi ne am nga foo far. Man faruma ak kenn ku dul Sénégal. Réew mii laa faral. Réew mii daal képp koo xam ni kii yaa ngi koy jagal, yaay yow laa faral. Képp ku koy yàq faruma ak yow. Loolu mooy sama principe de base, amuma ci leneen. Ak koo mën a doon nag, tey jii bu ñu xëyoon tey tey ma gis koo xam ne kii moo gën a fiable Ousmane Sonko, ëpp ko yaakaar, gën koo rafetu taxawaay, kookee dem ànd ak moom ak naan ndox mu laa yemale, parce que man ëllëgu Sénégal gee ma ñor. Moom nag nee na li ay la yëwan Macky Sall def na fi lii, def na fi laa, def na fi laa. Man nag li ma gis laay wax. Boroom kër laa, yor naa kër bu yàgg nag, bu yàgg ba may waxambaane, waaye rawatina nag ci guddi diggante 20 ans yi passé, kenn yenn lu ma ci maa ci nekk di ca nab na bi ak sama njaboot. Kon prix bu yokk xam naa ko, lu fiy changé rek xam naa ko. Avant 2000 carburant bi daanaka soriwul woon 350 jëm 400. Fii ñu toll nii carburant ngi ci 950 su dee super la. Ku ko weddi, 990 mi ngi ci, moom la ñu bind ci station boo dem ñu bind ko fa. Sénégal boo duggee ci poste de santé sa xol day jeex. Léeg-léeg ay lal du fa am, rawatina waa àll bi. Centre de santé yi, poste de santé yi, la fay manqué ci matériel duy jéggi dayoo. Waaye su fekkee ne hôpital bu toll na régional de Louga moo am paanu, nu ñu koy waxeeti, échographie pendant 2 mois, ñu obligé di ko defi dans le privé, muy te mu gën a cher masa beneen hôpital. Kon te ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñu jox suñu yëf pour ñu defaral ñu ko, xam nañ ne baaxul, ndax duñu fi fajoo, duñ fi faje seen doom, duñ fi faje seeni jabar, duñ fi faje seeni collaborateur. Ñoomu neen nag seen biir dem France, loolu duma tay ci di ko wax, dem Amérique, dem Turquie, dem feneen ak feneen di faju. Kon xam nañ ne hôpital yi baaxul. Njàng mi waxaalewuma ko moom, waxaalewuma ko. Léegi rek ñu ngi wax ay étudiant bu dee, étudiant yi dee ci réclamer seen bourse, ñaata lañ toll ci biir enceinte université. École yi gis ngeen leen, bu ñuy wax abri provisoire, 60 ans d'indépendance. Defar école du defar école, defar école bu baax la ñu wax. Xale yi njàng mi baaxatul. Gis naa ci kuy tàllal micro ay xale sax ci mbedd mi, culture générale zéro. Waaye segam prof yeeg maître yi ñoom ñoo amul culture générale, amuñu niveau français bu baax, massa élèves yi diplôme yi baaxul, moo tax liggéey bi amatul, secteur privé bi dee na.
Ñaata ñaata ci ay entreprise, ay société lañ fi tëj, yoo xam ne yii dañ doon jël ay nit di leen liggéeyloo. Ñooñee tey jii, bu fekkoon ne dëkk ya ñu nekkoon ña nga fa ba tey, chômage bii xale yi nekke bay daw di dax di jëli gaal ak i dawali Jakarta ak i dawali voiture, loolu ba tey kon weesu woon nañ ko ci 60 ans yi nga xam ne 60 at la. 60 at laa wax. Eau potable moom bokku ci. Mbër ki démb maa ngi waxtaan ak sama benn xarit, mooy wax fu mu demoon ci Fuuta, benn village. Nee na ndox ma ba mu ko tiimee dafa xonq, dafa ne: "Waaw, man lii lu mu doon?" Nee na man mi doon jooy ndoxum Louga, man de defe naa ne lii waxatuma bii ndox man. Te ndox mooma ñooñu moom la ñuy naan, très mauvaise qualité. Waaw, jën yi jaay nañ ko, jaay nañu ndox mi. Élevage bi ba tey gis ngeen état bi mu toll. Élevage bii gis ngeen ko, dañuy obligé di teg te nag yi ci bu yàgg mënoon nañoo fekk tey jii Bouchra yeeg yeneen xeeti nag yooyu fekk nañ mbokk mu nekk 60 % ci suñu cheptel lu bon bon. Impôt yi dañ ko yokk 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 yokk. Loolu nag firnde laa ci man. Am na impôt bu ma doon fay 10 000 francs laa koy fay pendant 3 ans. Ñu xëy benn bés daal ne jóge na 10 000 francs, 60 000 francs la, du simple au sextuple, du simple au sextuple. Loolu lan la? Trop d'impôt tue l'impôt. Pour lan? Ay nit ñu gourmand rek. Kon teg impôt yooyu boobu nga xam ni moom laa constaté moo nekk ci ñeneen ñi nga xam dañu leen di imposer. Pétrole bi dem na, suuf si séddoo nañ ko ba toog. Bés bu ñu xëyee suba ñu ngi dégg ay ndoxum ci ay xaalis yoo xam ne yii dañ ko détourné, ñaata ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards. Phosphate bi fi nekk ay ati at, pétrole bi fi nekk ay ati at, zircon bi fi nekk, or bi ak fer bi, loolu lépp gisuñu benn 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 bu ci rot ba nga xam ne dañu ne lii kat mën naa soppi suñu dund. Te loola dong dong mënoon na ko, ndax réew France mais amul or, amul pétrole, daa ah dégguma ko bokk. Lu ci bare ci Afrique gii la koy jële si, yenn ci Sénégal gii la koy jële si. Ñu nekk ak loolu, boîte yépp tëj, Sonacos gi xam ngeen li ci xew. Ñu bàyyi ñoog Mimran mu nekk fii ci Richard Toll. Jàpp ñu ba tey nag fi mu ne nii ay nègre. Yooyu yépp bu ma fi toogoon di ko wax du ma fi jóge. Kon loolu mooy li ñu metti ci Macky Sall ak ñoñam. Man loolooy sama problème ak moom. Awma soxla ci moom, xawma ko, xawma ko, jéemuma koo xam, mësuma dajeeg Macky Sall, suñu bët mës ta ñeent. Vidéo ak lii laay am ci moom ak photo. Kon kooku yaakaar naa ne awma ak moom problème direct. Li ma am ak moom problème direct mooy réew mii ñu bokk te ñu waroon ko defar te defaruñ ko, te ñu jox leen moyens yu ñu ko defaree mu doy sëkk. Loolu mooy sama problème ak moom. Kon ku jàpp ne damaa farak Sonko wala keneen ku dul Sonko, loolu sa affaire la. Maa la koy dëggalal, faruma ak Macky Sall moom. Li wér te wóor mooy moom faruma ak moom. Keneen koo xam ne kii nag yaa ngi am yéeney defar réew mi, na la leer ne 100% laa far ak yow ak koo mën a doon nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.